Naam. Mu ni ko sëtu yonent bi de moo ñëw gane si ma. Mu ni ko naam. Mu ni ko seetal fu gën a bakkane ci dëkk bi nga dugal ko fa. Ñu yóbbu ñu ci résidence ba. Waaye keroog bi tey ci laa comprendre ni kuulu bi alxuraan di wax xalaalan tayiba, lekk leen lu teey te dal. Keroog sëñ Moustapha, dëgg dëgg sëñ Muntaxa bu dajoon ak man, li muy sant Sekk yëpp dina ma sëmmi bis boobu. Billahi lazi, jour boobu fii la ñu am émission war koo def si. Yàlla mi ñu tiim xam na ni pomme yi ak banaane yi ànd naa ak moom, mi ngi ci sama biir yére. Barke alxuraanul karim, ngir teral gi mu teral sëtu Seydina Muhammad. Tey na ma sekkee ni si meeku ndax ki ñuy waxtaane ëpp na ko. Ngir teral bi Sëriñ Muntaxa Moustapha teral ki nga xam ne mooy sëtu Seydina Muhammad boobu.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaye xam nga lu ca neex Moustapha? Ndekete sëñ Muntaxa li mu ñuy toog, li mu dugal sëriñ bi ci shérif ci résidence bi. Diggante 10 heures 11 heures bi ñu fa yeggee ba tisbaar, diggante ba yépp sëñ Moustapha jaamu, sëñ Muntaxa jaamu yàlla la nekkee woon. Ni du recevoir kenn fi nekk joxul yàlla li mu moom ba pare.
Est-ce que
Ki ñuy waxtaane tey du recevoir kenn fi nekk joxul yàlla li mu moom. Lan mooy joxul yàlla li mu moom? Mooy jaamu yàlla goo xam ne moo ñu giite tisbaar. Ñu pare. Bi tey keroog ñu jàkkaarloog Sëriñ Muntaxa Basiru Mbàkke. Xam nga junj na sànq sëñ Basiru mi nga xam ne mooy waajuram. Dimension bi dox digganteem ak seen maam Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul, mu jàngal ko. Waaye di la wax ni dimension boobu nekk ci moom moo nekk ci kii di sëñ Muntaxa. Mbaa yëg nga ni sëñ Muntaxa, mbaa yëg nga ni bi tey sëriñ Muntaxa léppam baatin la. Sëñ Muntaxa Basiru bi ñu waxtaane bi tey, sëñ Muntaxa léppam baatin la. Waaye ñett a ngi ci alxuraan kenn mënu ko ci ñetti aaya yi. Jamono juñ toll, ku bëgg a gis ñetti aaya yi rek xoolal sëñ Muntaxa. Ñetti aaya yi may bëgg a wax ci alxuraan, ku ko bëgg a gis xoolal sëriñ Muntaxa. Fi ma ci njëkkee mooy bi tey amuñu fi woon problème mu coronavirus.
Ankay.
Ci réew mi amu fi woon.
Ankay.
Ñaata million la ci def? Damay laaj rek bi tey.
200.
Ndax yaa ma ëpp information nag. Waxtaan wala dëgg ca la. Anil mar ila tasal dafa am dimension boo xam ne boo ci duggee laajal ki la gën a xam.
200.
Noppalu.
200.
Defe naa 200 millions la yëkkati. 200 millions dépensé ko ci réew mi ngir feebar bi bañ ñoo dal. Mu génnee 200 millions def ca. Pourquoi du ko def? La suñu maam Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul waxoon jaawastu naasa. Loolu démb la. Kon su wutee, su wuutoo Seydina Muhammad, sëñ Muntaxa ñëw wuutu ko fa Sëriñ Tuubaa tegoon tàngam, yëg nga ni sëñ Muntaxa tegu ko. Suñu maam Cheikh Ahmad Bamba fi mu tegoon tànkam bi tey, tey jii la ko fa sëriñ Muntaxa gën a teg. Ak a tabe woon Cheikhul Khadim. Waaye sëriñ Muntaxa jël ko ci lan? 200 millions, xam ngeen du ñaar dërëm. Kan nga gis ko def lu ni mel bi tey? Bay wax waxal ak yàlla rek te yàlla rek tax. Mu jógee nag ci aaya bi yàllay wax masalu alladina yunfiquuna amwaalum fi sabilillahi ka masali habbatin ambatat sab'a sanabil fi kulli sunbulatin mi'atu habba wallahu yudaa'ifu liman yasha wallahu waasi'un alim. Bi tey gisuma ci ku ci mel ni sëñ Muntaxa. Da Muntaxa wax naa dëgg wala waxuma dëgg? Ci dépensé alal 200 millions, Moustapha, du lu ndaw. Muy benn aaya boo xam ni alquranul karim. Beneen bi suñu borom wax ni wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu, kenn mënu ci sëñ Muntaxa. Jërëjëf àlla, yàlla na yàlla barkeel li ci des. Pape Maguette moom xam naa nii rek la ma fas yéene xoolee ba fi jeex.
At jeeji war a tàgg, dafa war a jógee ci yow ñëw ci man.
Non, keroog Oustaz dafa la jox 1000 francs te gis ma la ko sama wax ci njàngale.
Daañu gise buñu.
Ah, dinañ gis après. Wa ma anfaqtum min shay'in, Moustapha, fa huwa yukhlifuhu. Yàlla nee na su ma leen joxee ngeen joxe, maa leen koy multiplier. Waaw, fan yi passé problème bi am ci réew mi ba ñu bari dee ci, ñaata la ci Sëriñ Muntaxa def? 50 millions bi tey mu génne ko ci coffre-fort diine ji, l'islam bi, joxe ko te yàlla tax. Waaye kii bu ñu waxul mbaaxam, kan la ñuy wax mbaaxam? Beneen bi nag mooy man zal ladhi yuqridu llaahu xardan fa yudaayif lahu adhaafan kasira. Attention, bi tey sunu maam Cheikh Mat Bamba lu mu am ñaara ko ko may. Xaadimu Rasul lu mu am ñaara ko ko may. Alquranul karim, bëgg Seydina Muhammad
sallallahu alayhi wa sallam.
Wala waxuma dëgg? Cheikhul Xadim laa la wax, lu mu am ñaara ko ko may.
Xaddam alquranul karim ak bëgg Sayyiduna Muhammad, ku mu raw ci loolu la la rawee. Lépp mu jël ko jox. Xam nga nag ay na yéwén nag Moustapha, ay na yéwén nag, ay na yéwén. Tukkeem bi, départ bi mu Moustapha, aller beeg retour beeg coono yi ci ne. Waaye ku ne xam na ni sëñ Touba liggéey bi mu liggéey te liggéey lu ko kenn lu dul Yàlla ak yonent bi, ndax wax nga ko sànq ci leeral gi nga leeral sëñ Muntaxa, lépp mu jël ko jox ko Seydina Muhammad. Kenn nag mënta fexe ba yonent bi du ko fayal boppam. Moustapha, ku Yàlla sàng doo liw.
Déedéet.
Est-ce que
Moustapha, bul sonn, ku Yàlla sàng doo liw.
Gëm naa la.
Te attention, olof day wax ni bu cere jeexul, ñeex jeexul, yéene ne fa yàqale du wees. Man mani na fekk nga déggoo kay séddale. Billaay la si boo dégluwul kay séddale bi tey di nga bëgg yàqale wees te fekk yàqale du wees.
Jërëjëf.
Loolu rek laa ci am.
Mais
Sëñ Mountakha, yàqale du wees.
Ab jaween nga rek.
Ale ya muntaale ya xayra waale ya sal jalale ya muntaale ya
xayra waale ajib du'a.
Salli wa sallim
ala al-muqtal wa
ala rasuli
باب الوصول لنيل صول أما
salli dawama
وازد سلام واذكر خلاما لوبنا.
Ya salli rada
يا سلم هل سعادة لبردنا.
Fi اعتداء
زين اعتداء، زين اعتداء بلا أنا.
Sabi اعتفاء Bay Muntaxa abulil borora xarora abdan surora
لكل.
Bay Muntaxa waa sukur xilaame
waa man
kalame bila malame
walam
Bay Muntaxa saadit lisaane
naawir jaana.
Bay Muntaxa saafi amaane
waasil bara.
Sasaata daayira
leexutamay
tamayra fal
tagfi jawra liman yura.
Bay Muntaxa an isa yaale
min
dalale wa bil
ale
خنيتا
قل الكتاب
واقبل
ما تاب يا ذا السيرة.
يا غير ربي
غير المرابي.
لا يبتغى
بعدتنا.
يا غير ربي.
غير المرابي.
لا يبتغى
بعدتنا.
يلا زالي وزالي
على الموتى.
متمم وكل
يا
Gisal jëreel yi
daa yàqu.
Bay Muntaxa moo leen ko
aaye ren génn
Bay Muntaxa gisal jëreel yi
daa yàqu.
Bay Muntaxa moo leen ko
aaye ren génn.
Bay Muntaxa jumaam ji maat na
Kura bi ñëw.
Bay Muntaxa sa ndox mi wal
na Tuuba di réew.
Barxu nabi Muntaxa zaadu lillah bayti lillahi naasi waay billah Bay Muntaxa Mbakke. Man sannani xayru xadim al Mustafa Bay Muntaxa fa innani aqdimu bi Mustafa aqdimu ila duxulil janna Bay Muntaxa daaril xaraari wal muna wal minna. Man sanna an abada yurdi bi lasi ka xidmati bada faxara wa dalalu walidlalu Bay Muntaxa yan xaaduli binu xalalu madaxtu xablu la daali barwali mad an wana an misli kulli wali madaxtu mad an la daa maa yomba maa wuyo biya wa kafa zanba madaxtu inda unaasi galwaay galwa madan kafaani al ida wal balwa Bay Muntaxa gaa yi gërëm nanu ko radiya ani sibtu woo Jeylaani alay ridwaanu lasi ahlaani radiya ani sibtu woo Abul Hasan alay ridwaanu yuxallidul Hasan radiya ani sibtu woo Tijaani alay ridwaanu mubidin jaani radiya ani xulafaa wal arbaa xusuri dal muqarrabin al murba man lam yakun anni ya yarda fal karim radiya anni ridan laysa yari jazal ilahu al mustafa khayran jaza kama taqabal wa wahdan an jaza salatu man karamu yal khani ala allazi duna al mira al khani.
Est-ce que Est-ce que Est-ce que Est-ce que
Sëriñ Muntaxa Islam bi gërëm na la te diine jamu la yee Baay Muntaxa Cey sama waaji kii daal mooy jàmbaar islam.
Mbakke. Mbakke. Ci lu wér.
Baay Muntaxa Diine jamu la, ngor jamu la.
Mbakke. Déedéet.
Ah, yoonu murit jamuñu la Baay Muntaxa.